Jërë ngeen jëf, jërëjëf Abdoulaye Diop, jaajëf soxna Yacine Pouye, Yacine Digital. Yéen a ngi ñuy déglu ci RFM 94.0, la rajo leader, waaye yéen a ngi ñuy seetaan suñu page Facebook RFM l'officiel. Maam Dieng, maa ngi lay nuyu ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM yëpp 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 yëpp. Ñu ànd ci ak li nga xam mooy journal des faits divers, Mamadou Mohamed Ndiaye ànd ceeg Passe Partout. Tey nag Mamadou Ndoye Bane ma nga ca kër ga, naa ne bu ñu paree rek dem lekki laax. Waaw Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu gi bu baax a baax.
Paree rek dem lekki laax, xam naa.
Foofa de.
Ah, ca Ndiaye, waaye ci baan waa bu dee laax yi sax dina doy bu dee.
Ah, terewuñu distanciation sociale.
Ah mais sa waay, corona gi ay 3 cas ngay dégg, 2 cas.
Ah, ba tey mi ngi fi rek, mesure yaa ngi fi.
Ah, yan mesure?
Dégg naa kuy laaj Aly Ngouille Ndiaye comme ñu battaleel ci masque yi.
Kan moo ñuy wax pour ñu tekki ko?
Waaw, comme ñu battaleel, comme moom daf ñu doon masque yooloo te dem na.
Ku ñuy wax ñu tekki ko.
Voilà, ku ñuy dégg naa ko koy laaj de, xaw ma nag. Parce que gars yooyu rek la bu ñu Aba Show yi.
Boy yi la.
Waaw, ñoom la.
Maa ngi ziar.
Nuyu bu baax Ababacar.
Maa ngi lay
maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm ni ko baan di defee. Baan moom it ñaanal ko jàmm, ñaanal ko njabootam ak tout tànkam boobee muy tudd tey. Yàlla ko Yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér.
Amiin.
Nuyu également Passe Partout. Waaw.
Yi Passe, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu Aba, di la ziar, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, di nuyu waa RFM.sn ak waa RFM l'officiel.
Bul fàtte sa gars yi de.
Sama gars yi waa Kaaru Fajar, ñooñu dama leen a miis léegi. Ñooñu ma leen fàtte.
Sama gars yi.
Ñan la?
Sponsoru xalaas yi.
Ayca.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñëpp ci réew mi maasee nañu ne ñooy spécialiste sanitaire fii ci Sénégal, ndax matériel yu baax te garantie te wóor te moderne yi nga xam ne ñoo ngi koy jaay. Ay salle de bain dernier cri, ay sanitaire en couleur, lu jafe, lu rare ci réew mi, lu jafe gis ci jamono, ay lavabo, armoire, chaise anglaise, ay chaise, cabine de douche, ay douche marque Mac Polo, muy marque bi nga xamante ne ji gaañi moom la ñuy wër, muy ñiy tabax seen kër di ci investir, bëgg ci yu baax te yàgg. Am nañu ay baignoire, ay flexible, ay miroir de luxe, tuyau en papex, accessoire pex wala galva, ñu garantie la ko 2 ans. Am nañu ay accessoire PVC évacuation, chauffe-eau, ñu am boo xamante ne ji électrique la wala boo xamante ne ji solaire la, réservoir boo bëgg, dimension boo ci soxla, boo demee ci comptoir commercial de plomberie du Sénégal ñu jaay la ko. Yow mi soxla ay tuyaux d'évacuation, diamètre yëpp am na fa, 32 ba 400. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñu mën leen a woo ci 77 517 98 29, 77 401 55 69 wala 33 821 14 80. Ñoo mën nañ leen a fekk ci rue Valmy angle Ngalandou Diouf, mën leen a fekk ci rue Fleurus angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Beneen partenaire ci xalaas mooy saabu Fanico, saabu boo xamante ne ji def nay preuve am ci Afrique, ñëw fii ci Sénégal, yàgg fi, yàgg bégal waa Sénégal, ndax ni mu mel qualité la, garantie na te it accessible na, foo dem mën ko fa amee. Saabu bu gaaw a xëb la, di xeeñ lu neex, am na bu mag, am na bu ndaw. Mu di saabu Fanico, booy wut póot mu set wecc di xeeñ lu neex, recommandé naa leen saabu Fanico.
Am na solo. Man tamit maa ngi sant sama gars yi internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy xool suñu page bi.
Yow gisuma la.
Ndiaye.
Ca boori gaal yi.
Maa ngi fa woon.
Da nga doon tukki?
Déedéet, xale yi laa doon waxal rek. Xam nga xale yi, Ndiaye, dañoo dugg ba ci biir gaal gi. Man ak nit ku tekku lenn ki ma doon. Xale yi dem ba ci biir ndox mi, seen xel nekk ci man, xale comme ñoom. Donc ñu tudd sama tournée Aba na vidéo bi wër. Donc sonn nañu nangam ak sàngam, donc faaw nga wax leen ni lu mu metti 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 nanu toog fii. Xool yan waaw yan solution la ñu mën a am ba lijjanti problème bi, mais pas di dem ci ndox mi di ci dee.
Sa tur ci biir gaal gi.
Wallaahi.
Dégg naa de mook makkaayam.
Dégg naa ko
trop da ngay ñëw.
Kuñ tudd nga dem.
Waaw.
Waaw, man de xanaa ñooy dem, moo tax mu wuyu démb.
Kan ak kan la?
Youssou Ndour, Ousmane Sonko ak Macky.
Parce que ñu amuñuy gaal.
Waaw, man maa ngi woon démb ca gaal ya.
Yow moom Li leer ba leer mooy comme tudd nañ la rek.
Maa ngi woon ca gaal ya démb. En tout cas daal.
Ña ca des nag moom nañ lijjanti ndax amuñuy gaal.
En tout cas daal, xale yi nañu bàyyiwaat seen xel ci seen bopp bu baax a baax a baax, xam ne àdduna moom dara xëyul xëy rek sotti. Tepp tepp moom moo gën yure, te loolu sax mooy yoon wi. Mais tey bu ñu gisee, Ndiaye, ay gouvernement goo xam ne dañ ko fal ci benn ministre muy fecceeg di woyeeg gars yi naan ko ay kii ak yooyu, day tax xale yi, est-ce que seen xel dina dal? Est-ce que xelu xale yi dina dal? Kaay kaay nga liggéey, yow ngay feetu te liggéeyee goo.
Nga ñëw ne da ngay bokk, c'est-à-dire C'est-à-dire Aba, gis nga ne ci affaire immigration bi yaa ngi ci wax fan yii yëpp, mais il faut aussi ñu taxaw ci benn point, mooy ñun jeunes yi, nañ jéem a def benn affaire, nañ jéem a wut métier, ñun jeunes yi.
Dama am maanu léegi.
Te ñu bàyyi topp mbaboor. C'est-à-dire xam nga lu ñu sonal ñun ñëpp mooy lan la? Nga jàng, nga nekk élève, dem ba nekk étudiant, am diplôme te amuloo métier, defuloo benn formation professionnelle, dem ba toll yenn âge yi, looy xalaat? Marchand ambulant. C'est-à-dire ñëpp mu ñu nekk ay marchand ambulant, ñëpp mu ñu nekk ay daw ko ci Dacia. Te ñun Sénégal dañu am jikko bi nga xamante ni Da ngay jug gis Abba def benn affaire, Yàlla di ko dimbali, ñëpp dem fekk ko ca. Loolu moo yàq dawal ko Jakarta yi, moo yàq dawal ko Allo Dakar yi, moo yàq ambulant yi. Nañ jéem a wut métier d'abord, comprendre nga? État bi aussi jéem a encadré, supposons comme Allo Dakar yi nii, au lieu que ñu leen di jàpp di fouiller seen ay oto, mais jëm leen encadré, fexe régulariser leen, ñuy dem ci yoon di ñëw ci yoon. Bu loolu weesoo nag, ñi nga xam te ne dañ leen fal barki Démo Ndiaye, dafa ko passation de service di xalaat bokk, remaniement dafa war a am. Parce que dayaa yow ci sa falin nit ñaa ngi coow, nit ñaa ngi coow ci sa falin, pareeguñu, nga dem di wax ay waxu bokk tamit. Kan ngay bokkal?
Déedéet, xam nga aussi.
Parce que vidéo bi tamit du vidéo bu yàgg tamit.
Déjà beneen bi ci topp mooy man dey déjà sax waruma ko yedd. Mais li ma gis ñu ne moom la def, man yedduma ko ci. Xaw ma ko nag. Mooy ministre boobu ngeen di wax, du Papa Amadou Ndiaye? C'est ça.
Mooy ki artisanat.
Waaw. Yedduma ko parce que waruma koo yedd. Ñaar mooy li mu def it gisuma lu ko ci jar yedd. Léegi nag nañu fexe xam ci ban contexte La defee loolu.
ci la ko defee. Ak vidéo bi kañ la.
Voilà, ak wax ji, même bu nekkee sax jour bi ko Macky Sall wokkee ne ko fal naal sax, mu jóg di fecci. Ak cant moom fu ne la baax. Nit ki da nga koy juger ci ay résultats, mais doo ko juger ci maanaam loo ko xamal wala loo ko gisal ba lu mu def.
Est-ce que c'est pas prématuré aussi?
Non, mais ak cant la. Ak cant bu matee rek borom day niroo kuy tiitaru. Yàlla nee na ku dul sant Yàlla doo ku dul sant doomu aadama doo sant Yàlla sunu borom. Moo tax bu ñu ko gis nga, bu ñu ko sëkkatalee nii, teg ko pression, te waa ji ni ma ko xamee du caagi ne mi ngi soog am ndomba tànk. Jiite wu fi woon xaw ma FONGIP, xaw ma FONGIS, genre kuréel yooyu.
Maîtriser wu ma loolu.
Léegi problème bi mooy bu ñu ko jël rek yan ko dañ koo fal muy taasu, dañ koo fal muy séddoo. Déedéet, nañu ko bàyyi mu doxal ab diir. Fii ak at, 2 at, 3 at. Bon, buñ ko wàccewul bien sûr, parce que nguur moom mi ngi noonu dafa doy waar. Mais buñ ko doxal, bàyyi mu doxal, ñu jugé ko ci li muy def. Mais woo na nee na dañuy séddoo, ndaka Macky Sall yaakaar ne Macky Sall mooy toog di fas tey loxo gis ñuy séddoo àll réew mi, toog di ko seetaan.
Ci wax ji ak fi réew mi toll nii, Ndiaye, ci wax ji.
Loolu lépp dëgg.
Ni mu ko waxee, Ndiaye, ak fi réew mi
Contexte bi ñu nekk quoi.
Waaw, mais d'accord, mais bu leen fàtte ne nit koo gis ci àdduna am nay noonu. Xam nga loolu noonu duy soppee ma ko génne. Ñe ko génnee ba noppi topp ciy waxaat, posez-vous une question. Luñ ciy gagné?
Dëgg la, dëgg la.
Lan la ñu ciy gagné? Pourquoi? Xam nga lu nekk dégg naa ko, dégg naa ñu naan ab gynéco la. Moom dafa mel ne moom daal moom am xadim kenn bëggul la. Bañ ko falee lañ ne ab gynéco la. Mais Mame Thierno Dieng, ministre de l'environnement, lan moo nekkoon profession? Du dermato? Wala pourquoi lu tax moom ñu bàyyi ko après ñu ne way kii ab gynéco la? Ak koo fi fal am na métier, nga folli ko mu dellu ca métier. Léegi buñ ko jéem a sëkkatal, di ko xarab, di ko xas, parce que déedéet, moom it nag bu mu gàddu pression bi. Loolu ñooñu wax na ko féetale nale, jublu ci liggéey.
Non, Kii amul pression de.
Gisuma ko de.
Kii di gynéco, bu mu gàddu pression bi, ban pression la am kii kay?
Ah non.
Ndiaye.
Gynéco ak pression. Nañ dem ci xalaas bi njëkk, nañ dem ci xalaas bi njëkk. Pression.
Ndiaye, kii suñu xalaas démb bi la.
Booban la?
Xale bu jigéen bi ma doon expliqué. Te mu nekkoon fii Dakar ak yaayam ak papaam. Ñu fi dund lu metti, dem ba benn moment nag papaam takk beneen jabar, abandonné leen. Parce que mat na ay at. Ba ñu jógee fi ñoom, ñu génne leen fi ñu dëkkoon, ñu dem seen village. Mais xale bi 24 ans la am.
Mais boobu même bañ leen di génnee, papa ji ak yaay ñi ngi doon sëy, mais papa ji leen abandonné.
Papa di leen abandonné, dem takki beneen jabar.
Mais sëy ba tasul.
Ba léegi tasul.
Ok.
Mais déggatuñ ko, gisatuñ ko. Xale bi nag moom mooy topp di sonn di sonn ba mu jigéen moom mu jëlee ci feebar goitre.
Stress.
Te xale bi 24 ans la am, dafa demoon bay def bac, lii moo yàq jàngam.
Muy lan? Li ñu leen abandonné.
Waaw, biñ ko indee nag, waxoon nañ ma ne il faut ñu woo yaayam parce que mënuñu ko teg te amuñu avalu yaayam. Woo nañu yaay ji, yaay ji ne lépp lu mu wax man maa ko wax loo. Waaw.
Kon li xale bi wax, yaay ji ko cautionné.
Yaay ji ko cautionné.
Xale bi li muy wax fii mooy lu leen seen bay teg.
Waaw, ak la ñuy dund.
Tegal.
Ñëwal lay.
Sama papa depuis ba mu takkee soxna daal, daanaka daf ñoo abandonné, te ñun suñu moyen demewul noonu. Dakar lañu nekkoon, parcelle. Ñu sonn fa, sonn fa, sonn fa, sonn fa ba mënatuñu, lekkatuñu, naanatuñu. Ñu jël suñu bagage dem ñibbi fële sama dëkku ñoom yaay, ginnaaw jëm ñaa jëf ñuy naan dugaar, mu sànni ñu foofu noonu. Sama papa instant bi nekku fa, xamuñu fu mu nekk, mais am na ñu ne ñu ngi ci jabaram. Ñun xamuñu fan la nekk exactement.
Est-ce que wóor na dafa takk beneen jabar?
Takk na beneen jabar, wóor nañu, mais depuis loolu daf ñoo abandonné. Situation bi nag moom moo dem ba affaire dépassé ñu, mënatuñu toog. Ma ne sama yaay lii foog ñu ñaxtu ko. Sama yaay instant bi ñu ngi dund ci ay situation yi difficile. Du ma doon jàng dem ba terminal, situation yu ñu nekkee looloo waral mu bàyyi sama jàng, ndax sama papa nu muy toroxalee sama yaay di dem, kenn xamul fu mu nekk, takka soxna bàyyi sama yaay di sonn ak njaboot bi, te xale yi ay xale lañ, may seen mag.
Ñu war a jël ci man exemple. May taaw, demoon naa sax bay liggéey liggéeyu kër ci ñàkk a pexe ngir rek jàppale sama yaay. Ma ne bu dee 50 000 sax lay am par mois, ma ciy gagné. Su ma joxee sama yaay 25 000 yi, yeneen 25 000 yi bu dee mën naa ci toppatoo sama goitre bi, ma ciy dem hôpital. Mais ça ne peut pas être. Essayé naa ko, mais affaire bi mënul dem, ndax 50 000 ce n'est rien. Su ma fayee ko, ma ñëw, du ma fekk dara kër gi, nga nar a fay ndox, fay courant, jënd ceeb, jox sa yaay dépense ak xale yi lu ñuy yóbbu école. Te ay sama yaay njaboot mu ndaw lañu yore, ñoom xamaguñu dara, amaguñu tus, ñoom ñëpp ay xale lañ. Voilà moo waral nag tey ma ne xaaral ma ñëw fii TFM, ma wax sama soxla.
Dans tout ça, say mbokk papa anañu?
Samay mbokk papa, ñoom ñëpp ñoo ngi fii, mais ñoom lijjantewuñu, ñoom ci seen bopp lijjantewuñu, xamuñu ñun sax ci lan lañu nekk. Nee naa la hivernage ren bi sax ci suñu kaw la jeex. Bu xiinee nii guddi, bu xiinee dañuy tiit, ndox bi yépp, xoolal suñu matelas yi fi ñu leen teg, maanaam taw bi yépp suñu kaw lay jeex. Billaay, suñu bagage yépp ñu dajale ko. Man maa ngi am 24 ans.
24 ans nga am début goitre.
Waaw, loolu problème famille bi yëpp, loolu yëpp, lii yëpp loolu la. Sama papa natt bu muy teg sama yaay, man mënuma koo digérer. Su ma tëddee guddi du ma nelaw, ma fanaanoo jooy, may jooy suba ngoon, guddeeg bëccëg, ndax sama naqaru yaay ji. Ay sama yaay, lan la def Yàlla ba Yàlla teg ko naqar wii? Voilà, loolu yëpp ma koy misère. Ma jékki-jékki goitre bi génn ma. Sama papa foofu fii la ñuy bàyyi, du jox sama yaay dépense, kenn du xamaluñu, du góor du jigéen. Sama yaay di daw di daanu, su xëyee dugg ci koñ bi. Démb démb ba démb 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 teg leen, mën nañ toog semaine duñu lekk. Ba may ñëw nii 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 nii, sama yaay moom moo dugg génn dugg ci koñ bi, nee na ngir Yàlla jàppale leen ma, sama doom ji dafa am fu mu war a dem ngir mu am kii transport. Voilà, looloo tax, mais bu dul woon loolu duma mën a ñëw.
Est-ce que nii dem nga hôpital ñu xool sa feebar bi fu mu toll et tout?
Amoon na ay moment ma dem, mais géej naa dem ndax ñàkk temps, ñàkk moyen. Papier yi ma dajale yi yëpp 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 yëpp, ay analyse, ay rajo yi ma war a def te defuma ko. Maanaam le 17 août waroon naa dem defi une analyse plus une consultation préopératoire, mais ñàkk moyen moo tax dew ma. Léegi nee na su ma defee analyse boobu noonu ba pare ak consultation opératoire bi, ci lañ ma war a bindal débit. Débit bi mooy 250 000 bi ma war a opérer. Léegi man ne loolu xaw ma fan laa koy jëlee. Bu dee loolu rek kon de dinaa dee, ndax man awma ko, xaw ma fan laa koy jëlijee, te duma sàcc, te maa ngi ne instant bi liggéeyuma. Sama papa xamuñu fan la nekk, toroxal na sama yaay façon toroxal bu nekk ba wañ wàcc ñu fii.
Mais sa papa déggu leen ko téléphone depuis boobu, déggu leen ko, gisu leen ko?
Boobu Depuis loolu dégguñu ko, xamuñu fu mu nekk, dégguñu ko, nemmeekuwuñu sax, xamul ne sax am na ay doom. Instant bi sentirul ne sax am na ay njoba, am na njaboot. Situation yëpp ñu koy dund ci kër gi instant bi. Tey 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 jii sax li Yàlla xam doy na. Bàyyiwuma dara kër ga, leer na ma ne duñu ndékki, duñu añ, duñu reer. Démb la même chose, journée bi du ndékki, du añ, du reer, du dara lu dul ndox rek ñuy naan ndox, suñu biir yi di xoosu.
Dégg nga ko, Aba?
Compliqué na de.
Doy na waar de.
Abandonné leen.
Waaw nag, man yooyu moom.
Ñu sonn. Nekk ci ay problème. Duñ lekk, duñ naan. Ba mu nar a yàq jàngam, c'est compliqué.
Jàngam ko yàqu na sax.
C'est compliqué.
Man de ñaar daa tax mënuma cee sori. Benn mooy dégguñu bàyyi ba. Ñaareel ba mooy waxi xale duma ci bëgg a teg dara.
Daanaka nag moo yaay li ñuy wax soriantoowul.
Donc lenn rek Lenn rek bu dee loolu moom dañ koo sol. Bu dee lii moog yaay ji li ñu wax soriantuwul. Li ñu wax yëpp dañ ko sol.
Soriantoowul.
Li ma koy ñaanal daal mooy li nga xam ne moo ko dal. Mu di goitre bi ko dal. Bu fekkee am na ñu ko mën a dimbalee, taxawu ko. Benn mu wér.
Ñu taxaw.
Bu fekkente ne ñiy dégg am na ci loo xamante ne ji mën nañ ko caa jox mu jàpp ci, bu weer dee mu am donte 20 000 la. Mu yóbbu seen kër. Waaw, loolu daal mën na koo sauver. Amaa yi ci des nag, parce que booy xool waxam ji benn benn dafa bari yu ci day leer na am na lu ma yoo xam ne du âge am. Yii dañ ko ko nettali, yii dañ ko ko yii dañ ko koo sol. Mais bon, yooyu sax jarul nekk fii di joxe suñu xalaat, ndax moom dafa ñëw pour di sàkku ndimbal.
Pour ndimbal, effectivement.
Loolu lañ ko mën a dimbalee. Nga mën ci jàngat ne xeet yu mel nii, situation yu mel nii, mooy révolté ndaw ñi ba tax ñu mbëkk gaal gi di wuti teraanga.
Surtout.
Waaye lii lu ci état man, góor gu takk jabar am ak moom i doom, abandonné ko baleen ci tumuranke, ban programme la état di tegal kooku ba tax ay doomam duñ jël gaal?
Amagul de. Amagul de.
Gisaguma ko.
Amagul de.
C'est que problème bi mooy li maire Déguène daan wax, yàlla na Yàlla yokk leeral. Lii ci réew mi yëpp, ku ko wax après wax kat ngay.
Doon wax kat, waaw, lépp ku ko wax nekk wax kat.
Waaw, mais nañ ko dimbale rek mu faju.
Yàlla baax na, am na lu ci topp ndax.
Abaa, kii dafa demoon di faju ji. Déglu li ko sëriñ bi wax ne moo ko dal.
Kii.
Parfois lii daf may dal comme par rapport ak sama liggéey, damay jékki-jékki am ci problème ak sama patron te dara du xew, duma def benn faute de xëy rek aalu sama kaw. Man damay comprendre wala sama gàlle wala ma jékki-jékki ma ko defee ba pare laa koy rëccu. Léegi ñu boole ma ñaari mara yu nekk fii nii, kenn ki jeune la, kenn ki mag la, mooma mag. Bi ma fa demee xaw naa def ay weer, moom daf ma ne carrément pour yow, pour ñu faj la, alxuraan moo lay faj, waaye alxuraan bi man maa la koy faj. Sama kër ngay ñëw, dama lay wax instant boo xamante ne boo xam ne kenn nekku fa, dangay ñëw sama kër, garab gi ma lay jox yaa koy sango, maa la koy sang. Am na beneen garab boo xamante ne danga koy suuroo, beneen bi nag dañ koy jaarale sa kanam. Bi ma xoolalee ne ma carrément tur ak sa sant yëpp buñ ko boolee, xaw ma ñoom nañ koy defee, xaw ma li saxaar, xaw ma dafay nekk juróom-ñetti chiffre, te juróom-ñetti chiffre xaw ma wërsëg la, xaw ma nu ma ko waxee noonu. Léegi mu ne ma dañ la sànni mbaal, mbaal bi dafa jàpp sa tànk ak sa baat bi, soit di nga daanu daanu boo xamante ne di nga ci jële feebar bu metti. Bu dul loolu, bu mbaal mi jàppee sa baat bi, Yàlla xam doy na, dañ lay robi. Ma ne ko Yàlla ma Yàlla musal ci kooku, parce que man awma jotu dem ci maama nit wala ci sëriñ di liggéey kenn. Mu ne ma ah, man daal ba ma la rombee keroog ba nga ni ma ba ma xool la, lépp laa gis ci yow. Ne ma carrément nag lii boo ko dindiwul dina la yàqal lu bëri ci sa liggéey àdduna. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma toog quelques jours, mu envoyé ma message WhatsApp ne ma yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko waaw. Mu ne ma liñ la def jigéen moo la ko def, te ku la xam na, ndax bi mu demee di ko def sa tur la joxe, sa tur de. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma am na kenn ku góor tamit koo xamante ne mi ngi say tànk, moom tamit même liggéey bi la la def pour mën a jot ci yow, pour ngeen mën a nekkal, parce que ku góor koo nekkal wërsëgam day ubbeeku. Nii la ma ko waxee. Ma ne ko ah, mu naa ma ne ko loolu de Yàlla koy def, mënuma ci dara, Yàlla moo xam jaamam nu mu koy wàccee, waaye bu dee am na. Mu naa ma ne ko maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Mu ne ma liggéey biñ la def ki jigéen ki bi mu la koy def, ma ne ko naa. Mu ne ma ci alxuraan la ko def, benn marabu buy def liggéey bu xaw ma liggéey bu ñuul, xaw ma nuñ koy waxee, saar yooyu daal la ko defee, xaw ma nan bu ñuul. Léegi mu ne kooku ku jigéen ki bi mu ko defee, téere yi juróom-ñett la, maanaam huit, comme sama tur bi, xaw ma sama tur bu ko listixaare huit la. Nee na ku jigéen ki bi mu koy def ak sëriñ bi dañoo sekk dara, maanaam téere yi la jël dugal ko ci kanam ku jigéen ki, sekk ak moom téere par téere ba juróom-ñett yi mat, mu suul ko foo xamante ne dafa tooy. Léegi mu ne moom xool na côté bu nekk pour ñu dindi ko, mënuñu ko dindi, côté boobu rek lañ ko mën a dindee, du koy bindaat nañ ko bindee woon, def ko nañ ko defee woon, suul ko fa tooy pour mu mën a dañ. Yeneen téere yoo xamante ne daf may aar yooyu daf dama koy sangoo. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko léegi damay bàyyi ma xalaat ci. Léegi nag temps yëpp daf ma topp di ma woo pour ma mën a gisee ak moom, mën a def loolu. Ma ne nag lii mu ne ma ne ko man, ma ne sama xel man du ma déglu xalaat suba ngoon guddi bëccëg. Mu ne ma ne ko te duma ci laaj. Noonu laa ko waxee sama xel démb ci guddi mu ma ne ko maa la ko ñaan, danga may may ma tuuti ba sama xel daal, parce que bëgguma def loo xamante ni dama koy rëcc.
Est-ce que comprendre nga?
Comprendre naa kay.
Nee na ko dañ laa liggéey. Jigéen moo demoon liggéey la ca kam la liggéeyee, ki la doon liggéey, sëriñ bi da kaa bindal huit téere, téere bu nekk da ciy sëy ak moom ba mu mat huit, mu def ci liggéey bi. Liggéey bi nag man pour ma dindi ko aussi faaw ma def comme la sëriñ ba defoon ak ndaw sa li kël doon liggéey. Déglu sëriñ bi, Aba.
Keroog loolu laa leeral de, dama ne la téere yi nii, gàllankoor gi nekk ci yow nii, lii nii nii lañ koy dindee. Da ngay bind téere yi, téere yi dañ koo bind, ki ko bind da ko bind dugal ko ci biir kanam sëy ji, dindi ko suul ko fuy tooy. Mais nag lii na tey mbaal la àndal, mbaal mi daf la laxasu, mbaal la àndal, mais lii nii nga koy dindee, ni nga ko bindee noonu nga koy dindee. Da nga koy bindaat def ko ci sa kanam sëy ci, dindi ko suul ko fuy tooy, mu ànd ak gàllaaju càngaay gi, gii di tojal, gii di defar. Man loolu laa la wax. Te lii nii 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 mbind mi kese soo ma fayoon 100 000 jëralu ma ko mbind mi kese. Sàkkaa nag métis gi sacrifice sama bopp, mais nag sonn naa ji daal, mais Yàlla baax na. Maanaam téere sew nii, yow téere sew yi foo koy def? Téere sew yi xaj na ci kanam, foo koy defee? Est-ce que li ma la waxoon bu baax dégg nga ko? Dama ne la téere sew yi nii ci sa kanam lañ koy dugal, mais suñ ko dugalee ci sa kanam dañ ci sëy, dañ koy dugal ci sa kanam sëy ci nga suul ko fuy tooy ba ko sang ci cangaay. Loolu laa leeral quoi. Yow am nga place boo xëy mën nañ faa gisante wala am nga foo xëy mën nañ faa gisante wala? Waaw, ça dépend ci yow la daal, lu mu ci doon rek nga leeral.
Moom place moom bu dee dama koy conseil moom sëñ bi.
Appartement meublé rek moo ko mën a arrangé.
Muy
Aba, yaa ngi appartement meublé.
Ah, place bu nu mën a gisante la sëñ bi laajte ne.
Waaye yow Aba, yow Aba, yow man daal nag neexul ba neexul.
Yow Aba, gisuma la ñu lay kaafeen yow.
Man damaa ragal loolu yow.